Muhammadin ibni Muhammadin ibni Habibillahi Mbàkke nafaxana laahu bihi mu amin yaa rabbal alamin. Barkeb Sëñ Musaa Ka. Yenu murid Musaa kalaamullaahi nee mu ngi dellu tuub li wajhillaahi. Yenu murid Musaa kalaamullaahi nee mu ngi dellu tuub li wajhillaahi, nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani, dellooti tuub bakkaare fi niswaani. Nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani, dellooti tuub bakkaare fi niswaani. Ngir bëgg way ñaari ja saawa sàkkoor, 17 laa ko fas ci weeru koor. Ndaxte noo am saadata daarayni, te bu noom xaarayni mbaa naarayni. Mboole am fu Seex Bamba xawoon ci réew mi, ci jëri ji laay bëgg a wax waa réew mi. Gannaaw bu ñibbisee ba jaar Daaru Salaam, fa dem ba Gànnaar, dem Jolof njaarim ne daam, mu daldi ñëw Njurbel ba ñibbi Tuuba. Danaa ca xam li luy njëriñ su boobaa, ndax Bamba noon na sumay bir ci duniyaa, lu mujje ñëw xëpp la wey ca boor yaa. Gaawu ba Bamba xëye Mbàkke Baari, tàbbi ci géej li xidmatil muxtaari, la bir yi riiri saayiran wa baatina. Gaawu ba Bamba gonte daaru màgg na, Cheikh Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar, caan ma mbaaxaan di ko woona dër dër. 19 fan dib gaawu, ci weeru gàmmu la fa gonte saawu. Nee na keroog rocci na buti daaru ya, def ko fa daarum ga fa ndaam ak sero ya. Danaa la wax fu masa jaar ba Gànnaar, caama ak sëriñ fa Sidil Muxtaar. Xam fa yeneen taat ba rocci boot yaa, yaaram ne sar xolle sa gan yu tuut ya. Danaa la wax lu masa xew caadi, nga xam ne Bamba du moromam naari. Caama ak sa sin la dem Jolof Njaay, xam fa juróomi at du Samba Lawbe Njaay. Daarul Xuddoos la san caama sëg sësi fa Daaru Raxmaan tel de kon ca kësësi. Ci weeru Tamxarit caama la sësi, la Bamba ñëw Njurbel tubaab yi lësi lësi. Ramoo ma siiri la waxoon ca wéy waa, Cheikh Bamba lam wax foofa doy na xër waa. 15 at la am fa njaarim, ak nit fan man Bamba doy na maa yéem. Danaa la wax xar baax yaam ci dox bi, ci nit at yi lëf nga fonk bis yi. Danaa la wax fu masa jaar caag sësi, de war ci jëri jee ba ma wam sësi. Bii bi la soxna mu li Mbàkke màggal, moo jara màggal ku ca dem fa màggal. Ngir gaawu bam xëyoon Jolof la màggal, moo tax ku màggal mag rakkam laay sargal. Xaala ci yuma sa tira bi on safar, la Bamba wax màggali dal dane xasar. Yow soxna mu limatu nag ma ñaanal, ma wér baa gëli ko réew mi sargal. Yow soxna mu limatu yow mi waadaa, dogul ma wér ceng baa moraada. Danaa fi wéy lu tuddi saaw sàkkoor, ci ay xibaarin saara bi ngay buur. Xibaari nit hat yote juróom yaar ci jiiri ji man la yema juróom yaar. Baay njàmme ne déglul ma wax la la waral mbaaxaan jaar. Gannaaw dogal ba ca Xadim ngir waaja. Aasu billahi mine seytaane, yal na nu Yàlla féewaleeg mbaaxaani. Ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee, ba wa Konaakiri caama kësësi. Bisu dibe di niti fan ca kore waa, la gonte kër man dumbe xaan ndeeg fereya. War ngelembul magam ja Mbàkke Maane, ca digg guddi la ne jaas fanaani. Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, fa kër borom gaawaani. Réew mépp doon mu rakku Tijaani. Xam fa xayak bi ngan nga raw Tabaski. Ngan nga wayoon naa ko ci Siidil Mbàkke. Yelal ma marsiya borom gaawaani. Loola ko fàttali meloo jinaani. 15 nag ci bis bu nekk. Ànd ak giléem ak fukki bay lay sakk. Ba muy xayak ba siix ne tey ma rendi. Nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu mandi. Daam ne ko jaaraama mu jàppaab jaam. Jébbal magam sëriñ ma mar borom saam. Nit ak juróom ñett ci weeru kore waa. Keroog daal ti ne laan ak fere yaa. Nit ak juróom ñetti huruufi Tuuba, Tuuba, Tuuba. Dajeeg bisab altine wóor na booba. La Seexu Bamba wàcc Daarul Marnaan. Baay Muusa ne boo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan. Keroog la daam fanaan si Daarul Marnaan. Maam Cerno Faati boole ñam yaa ki naan.
Ngan nga mënee su koy xibaar ci duniyaa, lu nekk am na fa bi xëyri sunyaa. Moo tax trawa ba nga daarul man naan, kenn du fa mar, kenn du fa xiif, ñépp a ngay naan. Tabax yaag baraag ya daarul mar naan, dana gëndoog Tuuba fu neex waay mu fanaan. Gili guddi jar di ko magala ba daa, nger dara jaay Seex Bamba ak Muhammada. Salaa wa sallama alayhi laahu bilaali wa sax bi wa man wallaahu. Fekk na maam Ceerno tabax lu ay taax yu mel ni janatu naimi ngir baax. Te waa woon ak Kees ak Luga ak Ndakaaru lañ daa yenoo yëree jëm ci daaru. Cheikh Modou Ndumbe Mbakke def na fay kër ci ndigalal Cheikh Bamba gaayam yey si kër. Cheikh Ibra Faal wa Cheikh Ibrahima Sarr def nañ fay taax yu rafet ñépp ni kaar. Lal ya mënee su koy xibaar baa doolo, lal yaa waral mbaaxaan ja déglu loolu. Ardo ju woomal ju ñu naan Demba Ngari moo defa saa secrétaire saf ku gore. Gannaaw dugal ba ca xëddi moo rooxale diggante Bamba ak noon ba moo leen féewale. Keroog ba Seex Bamba boo Daaru Salaam tàggoog borom Gaawaan ñu joxante salaam. Bisub keroog la sant si di Gaawaan mu jandi ay lal indi daarul manaan. Mook Seex Ibrahima Faal saadix ba baabil muridiina kile yi lampam ba. Ca yooya fan lañ yónni seeni gaay Ndar, ñu jëndi ay lal ya gënoon fa doomi Ndar. 12 lal la ku nekk jënd ci ndigalal Seex Bamba lal yaa xand. Lal bu ci ne mel ni weer mbaa wuuru ni furusin marfaatin muy fiiru. Seex Ibra Faal fab la la def ci saako saf ci gilim ngir suturaal xam naa ko. Bañu ba wa sama ka jëm si daaru ba romb ngongo fal ya jóg di waaru. Ñu sippi sëf ya buntu kër Demba Ngari ardo la woon juy waaye mbaxaan di suy. Mu nayu leen ndekete bawri laa di lamba saako ya di lamba lal ya moo lamba tànke lal ya neey fetel la. Cheikh Bamba day bëgg a jaar ngir Yàlla. Bisub keroog la dal di xëy dem njaarim xibaar ko mbaaxaan dage yëpp di ko yéem. Keroog la mbaaxaan dal di gis commandant xibaar ko bir ya mbar ma dal di téléphone borom daram Ndakaaru yëpp yi digg borom Ndar ak borom Ndakaaru yi digg borom Ndar ak borom Ndakaaru yi digg laar do wax mbaaxaan mu mel ni dëgg. Ca yooya fan lañ dal di wax quartier ya yëgal ko buur yëpp ñu waajal garde ya. Cheikh yëpp ñëw ci ndigalal maam Ceerno di teeru Cheikh Bamba tabax tey borno. Cheikh Bamba ñëw daaru ba weeru gàmmo, gàmmo ga gaaw la mu jóg di rëmu. Ca yooya fan la noon ba tudd mbaaxaan dëkk fa Mbàkke ak bàpp dal fay jaaxaan. Sant fa waa Mbàkke lu mel ni campement ndekete ban ba laay fexeel mu ngi naan ko ma mag ña takkal ko fa lu mat juróomi néeg wala juróom benn mu di luy gën a foog. Ca suba mbaaxaan delsi Mbàkke ak bàpp ànde giraaf njàmbur Birahim kepp. Keroog la mbaaxaan wolu Sayxu Bamba fa Mbàkke ak bàpp Mbàkke gi pay bëmb. Cheikh Bamba bañ yebal ca maam Cheikh Anta Cheikh Modou Gueye jëmoo ñu dal de gont. Ba ñëwee mu mer de xool naa mer di duma wax ak yéen abadan maay garde maa de borom réew mi te moom laa soxla. Ne ko borom Ndar moo ma yónni soxla tey réew mi maa ko moom te doon na naa ko te nitaat ak yaayu mar xam naa ko. Ba ñu ñëwee xibaar ko Sayxu Bamba mu ne ko ndaw du suru maasam baay ba. Keroog la Bamba gonte daarul man naan war ci keroog ga togg sii di Gaawaan. Ba mu ñëwee ba jublu Mbàkke ak bàpp gaaye na yoo ñële de raam ne wëpp. Mu ne ku mokkal xasida ak si ndiindi na ma ko jàngal ba ca Mbàkke doodi. Sëriñ ma ko jambay ma dëkk Longoor ne maa ko mokkal Bamba naa ko wow góor. Muy wax ba jot wa daami ren ca wuy wa naa kulloo daayin mu naa ko doy na. Xablal wusuuli man laa gaam naa non naa su may noon jëkk tey lii wér na. Ab soxdu takkati ci Mbàkke ak daaru te ku fi ñëw sa xol su delloo waaru. Dal dina cëpp wàcc jaar ba jàkka ja, dal dina cëpp wàcc jaar ca jàkka ja, julli fa ñaaru rakkaam fa maxraja. Woolu borom saam ak borom gaawaani maam Ceerno Seexu Afiya ñéppay waane. Ñu ñëw mu wax leen lool sañee fu koo wax ngir ku ko dinga xala ku mbaate nga torox. Dal dina mëll génn mbaaxaan dal di lox di réb réb yi def lool manee fu koo wax. Cheikh Ban ba ñëw tàbbi ca néegi mbaaxaan ne ana mbaaxaan mu ne mu di laaxaan. Ñi ñaar man di ko ma dëkkoon fa sambe moo santu mbaaxaan yaari fas ya gambe. Jiraa Birahima jiraa fi njàmbur.
Na Sëriñ Tuubaa ne Bamba yaay mbër. Mbaaxaan waxoon nañ la ne bul woo Bamba. Nga naa borom Ndar moo ma yónni mbël ma. Nee na balak doom ak fetel laay dégg. Fa Daaru Mar Naan kon danaa fa àgg. Visité kër ga ba mu dañ ma delloo. Wax ko borom Ndar seefi yëppay dégg. Bamba ne cell tontuwul mbaaxaani. Dal di ne ñokket mook borom gaawaani. Wor ci keroog ga dellu Daarul Marnaan. Maam Cerno Faati xelli kaas ya ñuy naan. Ñu teg jaay fa noon ba dal di Ndar. Gis yi ak borom Ndar dag ya dëkkee dër dër. Keroog laa soona ba dellu jajoo. Dem Ndar kalaame Bamba mi faj haajo. Keroog borom Ndar boole ko ki quartier. Sandarma yaak is pays seen ndaw gàcce. Commande nga alkaati yaak soldaar sa. Ñépp ba woon Ndar dal di ñëw ca saasa. Mu boole ko sëf yëpp ak seen buur ya. Ak seeni dak kenn di satul ci réew ya. Mag ñang ca Gànjool takk naari góoram. Ànd ak dagam yëpp di bi mag puutaram. Balaa ca Waalo dal di jàll dex ya. Ànd ak dagam yëpp di dékku sox ya. Ñoolu ba sin kumba njam mu jiite. Kàngami yor xare ba ñooy sisiiti. Ñoolu baay mbayaar ma neen mu wëy si. Ak ñoxo bore seef yi yëpp ay daw si. Ñoolu bar Saalum ànd ak Saalum. Ba mu ñëwee ngay si ñi fam ne maalum. Ba mu ñëwee ngay si ñi lañ woo Bamba. Bur si ndaaye loola kay capitaine ba. Ñu yónnee ndaw ma wàcc laa ngaabu. Wayu ko ndombo rak ba si ñuy nëbbu. Baay jàmme ne aljuma lañ wàcce fa ngaay di fetalu. Réew mépp xas ne me nga daw be dem dulo. Xamet ñewe lañ deloo Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba. Tubaab ba woolu ko ne moo yor xare ba. Keroog bisab gaaw la Bamba gont. Nee ndaw la bul del si te bul ma tontu. Keroog bisab gaaw la Bamba gantu. Nee ndaw la bul del si te bul ma tontu. Keroog la bokki Mbàkke ak Mbusuubi daje fa Seex Bamba de jooy ba woobe. Naa ko nga wuy ji. Yërëmal njaboot ge borom Tuuba mbaalu ko mooy musibaam ci Mbàkke. Seex Bamba naa leen digalal sunu borom. Laay déglu waaye waxuma ak seeni morom. Xawliya laa ilaha illallahu. Muhammadun arsala wa ilaahu. Baay Muusaa ne bar Saalum ak Bur Siina fekke mbaxaan. Ànd ak tubaab ak bar nga ak bur mbaa daan. Ca suba cuuñu dellu woolu Bamba. Ne ko na ñëw mbaalu ko mooy muy balba. Kenuy tàkk Mbàkke tàkk daaru. Ma jàpp ñépp defi jaam ne maaro. Seex Bamba doole gantu far wakirlo. Ne hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Yàlla wala yuhzinka qawluhum la wax. Wala taxaafhum wa xafooni la sax. Kuy ragalam ma juusi mbaatem nasaraan. Bay fàtte Yàlla da nga dem niiraan. La tuxaafu lu raqal xin bax dama. Fawaltu amri ila rabbi sama. Ila siwaayantihi dajaalu. Wa kullu ma walaahu walaw jaalu. Rafa ahlu badri islaama. Wa sasul fujaara wa salaama. Baa bi ma yesawal xannaaso. Wa suura man law ana xannaasu. Sëriñ bi wax ne duma wéy jaabada. Te ndigalal Yàlla ñëwul ak Ahmada. Salaa wa sallama lii laaw. Kum fekk toog bul jóg taxaw dara doom. Kum fekk tëdd nelawal te yor sa gëm. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Imraan. Gaa yi Badre jox nañ ko Daarul Manaan. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Imraan. Gaa yi Badre jox nañ ko Daarul Manaan. La Yàlla wax naa naasu inna naasa xad jama'u lakum lahum fa saasa. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Lan Faal. Baatin bi laa jox gaa yi daaru kenn du laal. 100 bu ñëw Mbàkke ba jàll daaru. Man notte 200 bu ruu yi waaru. 1000 bu ñëw daaru ba del si Mbàkke. Man notte 2000 doona sëkki. Keroog la daam fanaana jàng aaya. Keroog la daam fanaana jàng laaya ba ca fajar ma jusi tigi roya. Loolaa de alfun yax li bool fay ni. Ca saaru Lan Faal mooy borom hunnay ni. Ab sox du takk mukk ci Mbàkke ak daaru. Te noon bu ñëw daaru su delloo waaru. Kàngam yi yëpp mujj del si jébbulu. Ak doomi buur yi ak nasaraan ya noppalu. Suma noon yu mokk nañ bu yàgg maa ko wax. Borom Tuubaa ne wa makaro wa makara laaxu laa wax. Wala dégg ñi doo gudd ak wala kuur. Noon yëpp mokk nañ, Yàlla mooy buur. Lile la Bamba libu gaayi mbaaxaan. Ak buur yaa ànd ak ñoom fa Daarul Manaan. Doora yebal Alaaji Seexu Anta. Mu wii ji leen am men ñewel la gont. Keroog la Bamba yónni Sidi Gaawaan. Mu war jëfalu laay réew may saawan. Alaaji Yusuf boobu moo def santam. Moo tax mu añ mu aji moo dee kentam. Sëriñ Mamar Jaaraay magam ci saayir.
Te moo ko siixal defereel ko xaadir. Keroog la war wajan wu réy te gudd, wu tudd Soxna Mbàkke, kookaa tedd. Maam Cerno war fa su magam ànd ak ñoom, mooy ngilimbul Seex Mbàkke Maane moo ko moom. Ñu nga dajeeg tubaab baak mbaaxaani ak buur yi yépp foofu ñuy dimbaane. Ba ñu nuyoog tubaab baak mbaaxaani, mu laaj Sëriñ Tuubaa, ñu naa ko Maane. Mu mer ne mer di bu ma kenn Maane, ne leen ko bettu ma ko tàkko saani. Tey jii ci gaaw bi mu xam ne maa gaaw, kënoog di beeg ndelli gi léegi yépp naaw. Alaaji Seex ne ko kiley borom saam, mooy magi Seex Bamba te man naa wootu daam. Maa Cerno mii noo day rakkam yu si ci moom, moo tax mu yónni ñu ci yow tubaab ba luum. Dal di ne quartier gi yépp nañ wiy daaru, dal di ne quartier gi ñépp nañ wiy daaru, balaa time Seex Bamba wiy Ndakaaru. Ca woowa waxtu la dajeek sëriñ daam, dikk na yoog daam ne ko maa de sab jaam, sañu malaa digal ni kon ma wax la. Mu ne ko may naa la ko lool jawaab la. Mu ne ko bul déglu kurul bur Yàlla. Mu ne ko yaay suma jawaab fa Yàlla. Cheikh Abdou yaay suma lisaan waali, jawaab nga fil haali wa fil maali. Haraaba min kitaabati saytaanu, maaloon daa wa jundu wa sultaanu. Fekk Sëriñ Tuubaa di def xasiida guy naa walillaahi borom masiida. Am walillaahi miraatu samaawaati wal ardi. Borom jumaa ji ba mu woye xarab ya ba ca laat ga, la daldi way ji noon ba baan baay waat ga. Wa jaalal muxtaara salallaahu alayhi fi laali wa man wallaahu. La way jaaban man ni xan mi ni larar. Suma loo xaala am si laa tax saal xarar. Njool Màkka moo ko ne doxal hiir naa la. Borom Tuubaa te bul ragal lori bindeef wër naa la. Liftul karima waa taabalil xiraa. Fala asaaloo kaasiraaji fil xuraa. La Bamba mujj bind daarul manaan. Dal di ne ñokket wolu naari bilaan. Keroog laa ànd ak naar bu tudd say xunaa. Wala du daadaa kooka xam na say xanaa. Keroog la ànd ak naar bu tudd say xunaa. Wala du daadaa kooka xam na say xanaa. Ak naar bu tudd Moodu Faal Daymaani. Ñoo santu Seex Bamba mu gis mbaaxaani. Warulu fas warul gilim day tànku. Ba mu dajeek ndaw ya waxul kenn waxu ko. Ba mu demee la julli ñaaru rakk. Faroon gi gis ga gaay war koy fakk. Ba mu salmalee la jóg ba ñëw fa guy ga. Ne makk jublu penku mel ni kër ga. Moo tax ba waay miril de wër gi gis ga. Ngóoru ama niwel de war maal guy ga. Moo tax ba waay miril de wër gi gis ga. Góoru amen ñewel de war maal guy ga. Fekk tubaab yaay wàcc jëm si daaru. Fekk tubaab yaay waaje jëm si daaru. Kàngam yi yëpp yëpp dal de waaru. Buur yëpp ak nasaraan yi ñëpp ay rëb rëbi. Tubaab yi ak mbaaxaan de xiim di sab-sabi. Cheikh Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi, maa ngi, Yàllaa ngi, yonant baa ngi, seere yaa ngi. Cheikh Bamba dal ne ko yaa ngi, maa ngi, mbaaxaan Yàllaa ngi, yonant baa ngi, seere yaa ngi. Cheikh Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi, maa ngi, Yàllaa ngi, yonant baa ngi, seere yaa ngi. Buur Yàlla daf la sant jaamu Yàlla, nga bañ ko man ma nangu doy naa yilla. Kuy bañ la Yàlla digle ak rasuulu, loo digle bañ naa loola ñoom laa wóolu. Luy loola nay loolu du yaa moom xare bii. Waxal defal nga xam ne maa moom xarnu bii. Luy loola nay loola du yaa moom xare bii. Waxal defal mbaaxaan nga xam ne maa moom xarnu bii. Mu ne ko dégg naa dangay bëgg jaar. Fetel ya ak doom yaa nga def ay hangaar. Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru. Visité kër ga ba mu daj nga waaru. Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru. Visité kër ga kon nga dal di waaru. Inna la siina kafaroo wam tannaxo min tawbatin waaw jasa ma sannahu. Butunum sakana la xaarib. Wal kullu minu min sadidin saaribu. Buur siina jégganti tubaab baak mbaaxaan. Ñaan leen fa njëkke tinu daarul ma naan. Keroog la buur yépp dal de saawaan. Tubaab ya dal de war ñu xaan dang mbaaxaan. Quartier ga dellu Ndar ci buuti waa Badar. Pexe yépp dal di niin daaruy sikar. Ca woowa waxtu la Sëriñ Tuubaa jóg. Taxaw di wax ñu xam ne buur Yàlla jóg. Keroog la ñépp wi fanaani Njurbel. Kàngam ya naa Seex Bamba duñ ko gërbël. Mbula ki sàq ki sugeen ñépp a ñëwoon. Fa Mbàkke sàkka doomi la jot yamamoon. Limal ma sekk julli Abdoulaye Xaar.
Buur yi sa Jóob ak Ibra Jóob duñ leen xaar. Keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan. Kenn làppatu ko ci buuri Soodaan. Limal ma sekk julli Abdoulaye xaar. Buuri sa Jóob ak Ibra Jóob du leen xaar. Keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan. Kenn làppatoowu ko ci buuri Soodaan. Na leen ko gëf jigéen ne meng ay xat. Te mën a lu la ko dara dara ci ay wet. Nga gëf ko delloo si fakaraay bokkam. Ndax genn guddi dana tàngaam ca ndam. Ñu ne ko déedéet, mu ne noonu laa mel. Man Seexu Bamba la ma tiit du ay wal. Xam naa yéen 7 at ak lu topp. Te mën a lu leen ma dara, maa man ñépp. Kàngam yi yépp ay mujj del si jébbulu. Ak doomi buri nasaraan ya noppalu. Dal di ne wël bi del si Daarul Manaan. Keroog la war ca fasu Siidil Gaawaan. Keroog borom tam togg Siidi Gaawaan. Ñu dal di xant del si Daarul Manaan. Ba mu ñëwee la dal di jaar fa jàkka ja. Julli fa tàkkusaan ñu xànd ak maxraja. Bam sëlmalee la xoolu bokki Mbakke. Wax leen fa loon ñépp mënuñ koo fekke. Te ku ko sikki sakka dal di xala ko. Gaawu keroog la gonte daaroo fulku. Ku weddi li nga dem ko laaj sëriñ daam. Moo ma ko doon xibaar ma wey ko ngir daam. Wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto. Moo yor keroog bunt ba doon ko wattu. Wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto. Moo yor keroog bunt ba moo koy wattu. Xam na ca lu ma doon xibaar fa Tuuba, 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 Tuuba. Keroog atam kalyer ba bég naa booba. Alhamdulillahi xaalal qudduumi. Dem dellu gaa ngi dellu dem xadiimi. Ma wax la bis ba Bamba gonte daaru. Jëm Ndar bi wiy gànnaar ba naar yey waaru. 19 yi gaawoo la Bamba gonte daaru dal de saaw. Bii bis la soxna Musli doom jay màggal. Ba tax ma wéy ko Yàlla naa ko àggal. Budul ko nag moom duma wéy xibaar yi. Te sulli boor yaa ndam yi war na bër yi. Keroog la génne dox fa Daarul Manaan. Maam Ceerno jokko fa su Siidi Gaawaan. Ba mu ñëwee ba romb Mbàkke Baari. La dal de wolu naari waay gànnaari. Mahmadu Faal ak Sayxuna ñu dab ko kili ko toggoon te gëléem a muur ko. Te tàkkusaani suuf la romb saa baay. Fekk na dëkk ba béppaati saa waay. Baay njàmme kane fa buntu jàkka ja la woolu saa baay. Dal di nuyoog moom ne ko yaade saa waay. Fekk ko fa kenn ku du man ca jàkka ja. Du mag du ndaw, nit ñépp daw ngir xare ba. Saa baay nuyoog moom dal de jooy de bis bisi. Mu naa ko fas biir léegi ma dal de dellu si. Moroom ba kanka dellu laaj moor maamu saar. Tekke sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar. Bam saa foxanteeg ñoom la wiraat jëm bayti. Fa tooli bayti Yàlla wàcci xatte. Fa la julli timis guddig di biir jaar. Ndawal borom Gaawaan ne siif ak reeja. Mooy Njuugu Njaay ne ko borom Gaawaan ne nee na nga dem Jur bel te ngay fanaani. Keroog la wëlbate ko jaar si Ngaabo. Fa la jullee gee murit yey nëbbu. Keroog Masamba Kure Juuf sa ngéem naa. Jooy na ba far jibbalu xol ba sooy naa. Moo tax la am fa Ngaabo xew fa Ngaabo. Bañ fàtte raagaag laa jilee raw saabu. Moo tax ba Seex Bamba demee fa Njaarim. Moo tax ca fag daaru yebal faay doom. Keroog la daldi woolu Xaali Baaba. Ak say ko am setoog Sëriñ Masamba. Sëriñ Masamba Kura may leen kër ya. Moo tax baal te bang fa xànd ak dër ya. Sëriñ Masamba Kura tuub na faatu. Ñu faf ko rob ca julleekaay ba yaatu. Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay. Te defa ñaan defa siyaare abada. Te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forob mel na ni yaa nga Tuuba, Tuuba, Tuuba. Sooy dékki seg roo dal de jaari Tuuba. Keroog la Bambaay dénk Xaali Baaba. Ngir la mu daaxaan ak tubaab ya booba. Xaadim ne koy yaa xaali kun fi diini baabal xëyri wala te kun fi diini baaba sëyri. Keroog la xaali ne ko tuubal naa la. Cheikh Bamba daldi ne ko jéggal naa la. Ma wax la guddi gam waree fa Ngaabu. Ba jëm si Njurbel nasaraan du laabu. Daqaar ga woon fa dala bam fa tolloo. La wàcc naa fi laa fa gaayay tolloo. Moo tax ba Seex Saaliwu Faal ma gën di guur. Nee dala man nab dal def fa Daaru Xafoor. Seex Moodu Faal Saaliwu may doomam ja. Ànd ak sëriñ tay ba ñu wër hurum ja. Moo tax baal te bang fa ànd ak dër ya. Saxaar ya dañ fay taxaw de sàbbal Bamba.
Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jaariya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Subhaana man yuliju fi naari laylan wa israari fi lajaari. Soo ko gëmul yëral Jasaawu Sakkoor, moo ko waxoon ma wéy ko, Bamba mooy góor. Yaa alal bëxri woona gaa yi jiiri, yaa la bëxrin géej a xam ak jiiri. Cheikh Bamba dem na fépp, woona ñépp, woote na fépp, faj na xaajooy ñépp. Koo mokkaloon boobee Jasaawu Sakkoor, baab jéeri jàngi mooy nawet bi lay noor. Xaajab koog bab suuf la moo dim kaamil. Ban baay misaalam alxuraan mooy kaamil. Déglul ma wax la bam waree romb ndulo, ba fa Daqaar ak tuure dal de faggulu. Keroog la wàcc woolu soxna Mbakke, mooy soxna Faati Anta doona sëkki. Kookaa jigéenam Siidi Anta Mbakke, di ndey Alaaji Mamar moo tekki. Sëriñ Masamba Tuure jogaan ak moom, ba ñu nuyoog Cheikh Bamba naa ko doom moroom. Keroog la naa leen seen borom gërëm na leen, yónneen gërëm na leen, manit ma sant leen. Sëriñ Masamba Tuure dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kaanu. Ba mu gisee ñoom la waraa jëm Njurbel. Sëriñ Masamba war tubaab yey gërbël. Naa ko koma alo dalal de dellu. Cheikh Bamba dal de koy digal mu dellu. Dellul te dem muñ léeg ma del si Mbakke. Mu ngi naa ko dénkaat naa la soxna Mbakke. Alhamdulillahi la si yuriduni illal mahadi wa yusunul badani. Moo tax ba Cheikh Ahmadou Lamine Touré yor soxnaatu Mbakke li lee kabiire. Li lee tax ba soxnaatu Mbakke yi màggal Mbàkkiik Tuuriik Tuubaa de waaj ak Njurbel. Yàlla na yàgga woote guddi màggal. Nu de ko way jaabadan man xàggal. Moo tax ba waa Nduleeg Tuureeg réew mépp, taax yaa ngi ne wer, alti yaa ngi fépp. Keroog la daam fanaan si taaxi Njaareem. Kàngam yaak tubaab yi ñépp di ko yéem. Ñu fab ko tëj ko ci biir société. Mbaaxaan de wax ne bu ko kenn seet si. Guddi keroog lam wax ci Sayxu Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba. Sañu ma koy nettali gaa yiy bëmb. Seex Bamba naa ko ba ci lun ma rooxee, mbaaxaan su xëllëgee ku ma merool danan ma roox. Mu naa ko maag yow dun ma roox ci duniyaa. Seex Bamba du moyu ko muy ngir fen ya. Keroog la naa ba a wax naa mbaaxaan. Guddi keroog la dellu Daarul Mannaan. Foofee la Seex Bamba fanaana julli. Ba ca fajar leeri badar yey jolli. Guddi keroog tubaab baa ànd ak mbaaxaan. Rocci ku ñëw ñuy seet si Daarul Mannaan. Bëggoy nu ñuy dural keroog waaye daaru. Ci xeeti ngànnaay yañ yoroon farwaaru. Baay Musaa ne fekk fa maam Cerno mu won leen lépp, gisuñu dara dara daaru gépp. Lu dul i gaal yu mag yu def ay tiiri. Ñu daldi dellu seeni wax di biiri. Keroog la kàngam yépp ak dammel ya, ak jell war ya war di daw bàmmeel ya, ak ceddo ya ak seef ya ca àndoon yépp, ngir xam ne lëf dana fi am loo xëpp. Keroog la Seex Bàmba ne suu si Njurbel, moo ma fi xoo danaa fi ñëw ñuy sargal. Téeméeri xat suu saa ngi jooy ngir moy yi, kenn masu fee jaamu lu dul xërëm yi. Sunu demee ba gaxaama la sësi, danaa fi ñëw tey nun ci xaama ak sësi. Subhaana rabbiyal karimi lagrami, man sanani an jaalibil haram rami. Baa la si ama asaya bil mamaat, fawran wa baa man xallani bi samat. Man amani bi suui baabi larar, duniyan wa uxran laa yufaariqu sarar. Kafaytani man kafaroo ka turaax, wa kullu ma liya yujuru luraax. Kafaytani l kufra wa kullu man kafar. Wa bi xadaytana faran ba da nafar. Ba ba sete de niti fan ca weer wa. Bisub dibéer la Bàmba xëy ak leer ya. Duma la wax xibaari Njurbel léegi. Baa njàmme ne nigal baxaama la sa sin ma fekkee. Xaaye na Njurbel yendu tuul ba tàkkusaan, mu gonti wey keroog Tiwaawan la fanaan. Cheikh Babou Sylla bàyyi Laamin Sylla jox ko faay sàq yu rëy ngir Yàlla. Moo tax borom Gaawaan tabax fa kër ga, tuddee ko Tuubaa Tuul ndem moo de kër ga. Alaaji Bay Muhammadal Maamoona moo fa dal doom je ku baax la moona. Guddi keroog, keroog ba Cheikh Bamba demee Tiwaawan, fakkal Sëriñ Maru bëggee la jaaroon. Fa la fanaan, réew mépp ñëw siyaara, murit akub tiijaan ci doomi jaara. Ba bët sete la tàbbi gaal ak jiiri. Keroog bisab altine la kenn du duure. Yàlla ak Rasulullaay ak Jibrilo Agalu Badri ñoo ko yor moo kilo. Keroog la naa suma gannaaw ak suma kanam, ñi lii ma yor ñoo maay béjante fu ma jëm. Keroog la yendu kel ci biir param yiir, saxaare dañ fay taxaw yendu fay riir. Keroog la yendu kel ci biir param yiir, saxaare dañ fay tasee yendu fay riir. Keroog la daam wax Seyxu Maamur Jaxate ak Njoogu Njaay wax jile maa ngi koy waxati, ne murid yi suma yoon wii suma ñibbee Tuuba Tuuba Tuuba, saxaare dootuñu fa jóg su boobaa. Jumaa ja day taxaw saxaar yi yuuxu, robino ya wala ngaan kenn duutu waaxu. Tubaabe ñooy taxawu mbooleem yoon ya, ñooy raw sumay murid keroog ñoo buur ya. Wa maskani salim minal fujjaari wam nu na laa lëxli bi maa in jaari. Dal di ne Cheikh Ahmadou Diop ma dëkk Ndar, yaay sama seere yaag Sëriñ Mbàkke Badar, yéen laa bëggoon ngeen nekk foo fay jàngale, waaye damay tabax juma baagali. Guddi keroog ganu booti waawoon rombi dex ak yëjin ga la ma ko waxoon, ne ma li am fii dana am fa Tuuba, waaye da leen a fekk làqu boobaa. Keroog la Cheikh Bamba daloo curu cara, toog jublu penkuy jàng saaru Baqara, bam yeggalee mu tekke saaru Imraan, bam yeggalee la woolu Siidi Gaawaan, dal di ni Njuugu Njaay wutal ma waane, mu dellu wooxal ma borom gaawaani, mu daldi seen xaali ma mar kumba foofa, mooy taalibe mu daldi wàcc foofa, mu jox ko leetar ne ko soxla naa ko, na daldi dikk Ndar xëllëg woo naa ko. Ma faf da jegalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont. Mu faf da jegalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont. Cheikh Paate jiite ma fa ngaay moo jiitu, won ko borom Gaawaan këram moo jiitu. Keroog la Siidi Anta daldi wiy Ndar, mel ni ñaan ak Sayxu Bamba muy mbër, fekk Sëriñ Tuuba fanaani fi ndëri ca kër gu yon yoro yoroon ni baari. Guddik talaata la fanaani Ndar géej, seen doomi Ndar yi yépp naa ko yaay géej, yéen nag yoro ko daldi bindal leetar, ànd ak borom Gaawaan ñu jox borom Ndar. Cheikh Bamba wax ko biri daarul ma naan ak biri xaasoona ba tudd mbaaxaan. Keroog borom Ndar woolu Duudu Sekk, mooy bindkat ba koy bindal loo nekk, mu ne ko nel mbaaxaana ak commandant, suñu demee daaru danañ xam kankang. Alaaji Mor Faati Tuure Madina moo indi leetar ba keroog ci diina, mu jox ko maam Ceerno fa daarul ma naan, maam Ceerno Faati Mbakke jox ko mbaaxaan. Keroog laa suuna bërus ba ne tasax, Cheikh Bamba riiki ay garaatam mu torox, ñu dal di koy riiwi ki dal koy folli, mu daw be daw me dem jaalooy xoole, xangaase aat na fu ne ndax mu falu xaat, bam ñibbisee la gën a far folle ko aat. Déglul ma wax la fan ya Bamba sax Ndar, ak la ca xew nga xam ne Bamba mooy mbër. Cheikh Bamba moom kër gam daloon fa Ndar géej, day yetti kër yu tegaloo ñu naa ko géej, bis bu xëyee waññi lu 300, jox ko waay kërug suuf ga ñu def ko seen reer, mu dellu waññeeti 400, jox ko kërug diggal ga loolaay seen reer, mu dellu waññeeti 500, jox ko kërug ñetteel ga loolaay seen reer. Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom, mu teg ci seeni yoxo booba mooy loxoom, ba muy xëy ak bin bar ma dal de gont, war pake jëm gànnaar lebul fa kont, lam saxaloon ca jàkka ya ak jumaaya, ngir Yàlla mi kenn mënu koo hikaaya, ak la mu daa jox waaye nguur ga koy lijjanti borom Tuuba fi saayiri nag ña ko doon béjante. Xam na bisab aljuma waa jumaa ja, ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja. Xam na bisab aljuma waa jumaa ja, ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja. Dajale seen hadiya dem yónnee ko, jox ko borom Gaawaan mu indi yët ko. Mu ne su dee loolu demal delloo ko, nger gan du jiite juma xam nañ ko. Mu ne su dee loolu demal delloo ko, nger gan du jiite juma xam nañ ko. Sàkkaatuma gan gu ñu jàppaan njaam, te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam. Sàkkaatuma gan gu ñu jàppaan njaam, te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam. Keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko, soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko. 100,000 million ci ay ruuxu, kon tey ñu jox la ko nga jot ci sëg ruuxu. Cheikh Modou Ndiaye maa bi bindu loola yónnee ko Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, mu fay leen loola. Yal nanu bur Yàlla defal ci Bamba lu kawe sun yéene fegal nu san ba.
Amina amina na leen amina. Ci darajaay muslima toog Maymuna. Moom may xalaat baayam ba sos màggal gi. Yàlla na boole mbooti mboolem kër gi. Gaawu la baayam xëyee Mbàkke baari. Gaawu la gonte daaru jëm gànnaar. Soxna muslimatu Mbàkke roy na la baayam digli wun ci réew mi. Budul ko nag moom duma wéy lii man mi. Pendel mu gën tubuy la jar naa haraamal. Meetal ga moo gën kaala yañ haraamal. Déglul ma wax la bis ba Seyxu Bamba gontee fa Ndar war pake ngir yónneen ba. Minali soo daani ilal biilaani. Ngir bëgg a rëmm ruuyi fil jinaani. Ngoon ak talaata Seyxu Bamba dugg na. Gaal gañu naa bani fanaane daga na. Talaata jay fanweeri fan ca weer wa. Dus wan ko naa fase ngaak tàngoor wa. Ma wax la gaaya santu daam jëm gànnaar. Xandeeg Sëriñ Tuuba te ñéppay jàmbaar. Njëkkeel Sëriñ Xaafe rakkam moo jiite. Sëriñ Mamar Pendaay loxoom de woote. Sëriñ Masamba Xëri Jóob si Xëri Jóob. Ak Njóogu Njaay moo xëri ñang may togg ceeb. Bisul keroog la Seex ma Siise ndongo dikk taxaw fi kanamam nim ndongo. Ne ko nga def ma ni sa takk ndeer bi. Foo jëm nu xandaate ma yor sa der bi. Xaadim ne ko dellul te dim ni ma daarul ma naan. Te xam ne maa nguy ñëw bi isni raxmaan. Laa tafalu seyan bi xëyril isni. Falinu suduratun xuboolil sënni. Baay Muusaa Kane borom Tuuba nee na kuy topp saa ndigal bàyyi lii ma tere loo sori sori yaa ngi fi man doo taa sori. Koo xam ne doo topp ndigal bàyyi tere loo ma jegeñ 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 yaay ka sori. Ne ci sa bopp ak ne fi man ak ne ci man. Bokk ñaay pay yéen murit fi saa sa man. Ku ne ci boppam ñu balaak sa bopp. Dunyan wa uxraa nga farek sa lépp. Benn nga def lu baax ba dem jinaana. Wala nga def lu bon ba dem niiraani. Hasanallahu mine niiraani. Bi jaayi xayril xalqi fil adnaani. Ku ne ci man, man ne ci moom te yoor ko. Àddina ak àllaaxira far dëkkoo ko. Rëmm ko, sàmm ko ba xëy jofal ko. Jébbal ko njool Màkka mu far dëkkoo ko. Ku ne fi man ngir koom yi ak saahir si. Ma jox la yooyo suma baatin delsi. Yàlla ne man kaana yuriidu la ma wax. Ca Alquran laay def ma siise na tasax. Alquran ne li qawlihi taala: man kaana yuriidu harsa laaxirata naasi lahu fi harsihi, wa man kaana yuriidu harsa dunya nuutihi minha wa ma lahu fi laaxirati min nasabin. Keroog la wëlbate ko del si daaru. Murid yi ak waa Mbàkke ñéppay waaru. Sëriñ ma Siise dal di dem ba xabbaan. Ca mooma at mu bay fa booleeg yalwaan. Xamul lu dul benn dërëm ca mbay ma, mu xam ne Yàlla ko dogal caat ma. Mu dal dafa dërëm ba yóbbu gànnaar. Jox ko Sëriñ Tuuba mu dolli koo waar. Lay loolu mooy ba muy nuyoog Seex Bamba. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal yónni ci junni bis ba. Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar. Ci ndigalal Seex Ibra Faal may jàmbaar. Seex Bamba naa murid ya kaay leen seere. Ne junne bi dërëm bi daal laay seere. Borom dërëm bi yéene woon na junne. Te lu ma waay yéene ma ful ko junne. Nel masalu lasiina yunfiqoona. Yàllaa ko wax mooy fay tey ful te noona. Mi ato habbatin la waxoon ciy fepp. Te xam ne guba xëpp loola fëpp. Dalaay xamal ne mooy borom jisaaw. Jàngal yu laayifu liman yasaaw. Alquran ne inna lazina yunfiquuna maa lahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sumbulatin mi'ata habbatin wallaahu yulaayifu liman yasaaw wallaahu samiun alimun. Keroog la Cheikh Bamba yónnee Waalo. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal mu dikkaan ak mbooloo. Cheikh Modou Guèye gol limal ñay roqi. Ahmadou Lo Masamba Njaay ca waqi. Cheikh Modou Guèye gol limal ñay roqi. Ahmadou Lo Masamba Njaay moom waqi. Mook sunu maam Ceerno la Bamba xooxandoo. Yii yaari Ibrahima bu leen leen toppandoo. Danaa la wax li leen sëriñ bi sant. Ba ñu demee gànnaar ku nekkay sant. Na ngeen ma déglu te ubbi xol yi. Jëmee ci Cheikh Bamba xalam ci xel yi. Baay Njàmme ni mu delluwaat wax leen xibaar yi gànnaar. Ca ngan ak Cheikh Sidi Yëga bun Muxtaar. Ak la ca xew ca at ya fii soo daani. Yeneen ti xat ya Bamba xam bii laani. La xew ca buur ya xandoon ak mbaaxaana. Ci darajaay xayral wara, xayral wara.
Xayral wara adnaan ba dadali sam la xaduwin xaasim rabbi bi jaay Mustafa ibn Haasim. Yàlla tasaareel na ko mbooleem buur ya dikkoon fa daarooy ba gër yen di siix ya. Ñaa folli nañ leen yenn buur yi jébbulu, ñaa xala ku wér gell war duñ noppalu. Lanat liyal quluuba wal abdaanu salaamanin biilaanu wa soodaanu lam yal xoni amiiru wala xiyaalu kaala wala wasiiru wal hiyaalu. Bamba ko wax booba ci réewum gànnaar, buur su xaree ba dàq fépp lay jaar. Loolaa taxoon mu way hidaa teg rabbana lanoo lana te moom du jàpp naa banaa. Ruu yépp man Seex Bamba jàpp naa leen fi zaayirin wa baatinin moom naa leen. Xam na ci ñoo xam ne danaa leen dàkku, xam na ci ñoo xam ne danaa leen dëkkoo, xam na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu, xam na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu, xam na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbbu, xam na ci ñoo xam ne danaa leen folli réewi ki leen ba seeni su sax gàlli. Ca moomaa lañ folli noon bu mag ba rékki garaatam yi mu mel ni pël ba. Mu daldi de baaduloo daldi yalwaan di dem ca doom ja ñu àndee xaaraan. Kër yam xamoon mu jaay ko sii di Gaawaan ak naari góor yi yëpp faf di laaxaan. Rilwaan ak biir kàmb ak lu góor doon fase mbaaxaan yaa ngoog Alaaji Seex daan na ko war suba ngoon. Ca yooya xat la noon ba dikk jébbulu ci Seexu Bamba fekk Seex ya sébbulu. Murit ma lim fi buur yi Bamba jàppee daaro na doon ruu yëpp ñu tuub di waaro. Ma njëkk la limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa, Bamba ko jox Seex Ibra Faal moom yoon wa. Ndar la ko fekk daldi jooy ba xaaju, tuubal ko raamal ko maroo di riccu. Noon naa la mbaaxaan ba ci nun marooxee keroog fa Njurbel tey nanoo marooxee. Mbaaxaan ne borom Tuubaa Firawna sax bu tuubaloon Musaa Kalim keroog mu jéggal ko fa bëndu kalsum. Abdul Xafoor la ko sëriñ bi tuddee ngir xam ne mooy jéggal li ku leeb dee. Fa Abdu laa xaar ma defoon rakkam ja dellu ko jox Seex Ibra Faal jëwriñ ja. Limal ma sekk julli ak Buri Saa Jóob, limal ma sekk julli ak Mor Isa Jóob, ñooy doomi Lat Joor ya dikkoon daaru di tuub. Sëriñ Masamba Mbàkke moo nas ruuya jébbal ko Seex Bamba ñu faw ko wuur ya. Seex Ibra Jóob Paris la doomi Lat Joor, Seex Moodu Ndumbe Mbàkke yor ko mooy buur. Fab laal la Faal ak Mbenda Faal ak Gañ Sire jébbal ko Seex Ibra te gër mi yaa bare. Fab daa di mboj boli di kumba celemaan yii gel la war dootuñu lekkaala maan. Mu jàpp baay mbayaat ma neen ak doom ya jox leen borom Gaawaan mun na seen wóoya. Fab bu ne Njaay ak Sidi Njaay jébbal leen li sëy xiyam di Mustafa mu yor leen. Fab seen nijaay Ahmadu moom ma xoraja jébbal ko am di Mustafa xat xaraja. Seex Abdu Xabaat ak Sëriñ Omar ñaan maam janga baati Mbàkke xam na lu mu ñaan. Ma Koddu Sàll mañ ca mbay ma sàmba saa ngoone ñoom xam nañu Seexi Bamba. Bar saalum bar jeet wa bar jaag bar ngay xam nañ ci te maam Balla xay saa ma fa ngay. Limal ma buur siin kumba ndoo fiin mbër ma Njurbel la jébbuloo ca Bamba mbër ma. Seex Sàmba Tukkulóor la Bamba yónne mu jokko naaru góor wu weex wuy sànne. Ca moomaa la daldi tukki saalum waaye réew ma jébbulu ci moom naa maalum. Alburi moom salaw joxoon na boppam Alaaji Seex Anta tofal ca léppam. Ñeel ñu ko boole moo dikkoon fa Bamba naa wacce naa xadina tey laay Bamba. Mu ne ko yaa wacce xadina ngir mbonam gi am xadina la wacce ngir sa mbon gi. Mu ne ko yaa xam lépp moo tax maa ngi borom jumaa ji jox naa la saarooge te maa ngi yaa ngi. Keroog bisam jébbal ma am nay firnde Cheikh Bamba nangul na ko mu doon na far bi. Nee na ko yaa ngi maa ngi buur Yàllaa ngi xam nga ne mooy buur nangu naa njébbal gi. Sëriñ bi juum ndigalal boroomam ngir bëgg a topp ndigalal moroomam. Demal te toppi ndigalal buur Yàlla te daw la muy tere te xam ne mbër la. Demal te toppi ndigalal buur Yàlla te daw la muy tere nga xam ne mbër la. Ma dolli dolli la ci buur yi jébbulu kon te nga xam ne Seexu Bamba ci buru ñeel mbutu buur a pël ba woon fa Kawlax jébbal na Sëriñ Basiro, Sëriñ Basiro, Sëriñ Basiro. Ngir ku du yow su jiite woon sa maamoom ba tey ñu sàbbal ko jamaj wala mu juum. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal du julli waxtu yi juróom. Cheikh Mbacke bu so ma safay waxtu boromam borom Tuuba yaa mën a jiite gaayoo bokkul fu ñu xaw.
Yaa raw ñi wéy ak ñi ñëw ñi bëgg a ñëw. Cheikh Bamba dal di ne ko yaa mat xaali fax lii dama la tijaan ta xaali. Bisib keroog may na ko may yu xam ne kàngam ya daawuñu ko ko may bañ fay ne. Keroog la seen maa boya ànd ak seen ya da ñëw di Tuuba ci demel ya ak teen ya ak rabb yaak ngàllo ya ak giwil ya ak maaba yaak wuudi ya ak bisir ya. Boobee la ñu rey Damel Samba Lawbe bisub àllarba Tiwaawoon la ñu ko ba. Boobee la Damel Samba yaaya dem Ndar soobu ca degg xaru def na ji kër. Boobee la gànnaar dal di reen di jiri joor musiba yeeg balaa yi jël buuri Kajoor. Am na ca buuri wopp woppi xuuxaan ba mënuñoo warati fekki mbaaxaan. Xam na ca dag yu wopp woppi nelewaan ba faatu beñ demee jiwaalo di bayaan. Bir ya ca xew ma ne su ko lax baaru. Baay Muusaa ne naa jiima wiy xibaar mbiram gànnaaru. Murit bu bëgg a xam xibaari gànnaar, góor gi ne na ma dëngal noppam ma dolli koo waar. Léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan, daane na soodaan bëgga daane bilaan. Léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan, daane na soodaan bëgga daane bilaan. Ma di laa ca waxi yoonu gànnaar, ngeen xam ne Seexu Bamba rek kay jàmbaar. Njaacaar la moo xam yoon wa moo xaw mboor ma, moo xaw siraatan mustaqiima ngir ma. Buur leen nu toppi mboor ma xeñ jikkoom ya, te soobu ngeen ma dab ko nun dongoom ya. Gumbo gu jiite yoon de woo moon njàccaar, léegi ñu xëy daanu ci kàmb ak bàkkaar. Gumbo yi njàccaar la ñu doon woon yoon wa, nee na meles kuy diiti jiite ngir ya. Dugg na kur yaab xaay te moo daa xee xaay de dikk Ndar de gonte Ndar fanaani xaay. Gonte na Ndar dal de fanaani Dagana waalo de wal wali ne mbër ma dikk na. Keroog ba Seexu Bamba wàcce Dagana, Seex baa nga naa gaaraama rabbu dikk na. Mu wàcc kat Ibra yaan di seefu Waalo, ñu naa ko jaaraama doomi asta Waalo. Tubaab yu foor yaag réew ma dal koy teeru, robino yaa ngay wala ngaan bay tuuru. Lampi électricité ya dal de takk ak lampi gaz ya ak photophore yañ sakk. Leer ga ne naññ guddi ga mel ni njolloor, faw xana leer ak guddi badar mbaab li muy yeer. Baraada yaak ba boor yaak kaf ceer ya, manee su koy xibaar sa carrière ya. Beñ waar ya ak bul yaa ànd ak bool ya, mburu moo ànd ak jën yu tooy yaak ceeb ya, mburu moo ànd ak soos ba ak bulet ba, ak pompeteer ak macaroni ba ak bulet ba. Keroog la Cheikh Ahmadou Diop na yoog daam jébbulaat jébbal ko doom ya naa ko maam. Mooy baayu Cheikh Diop Modou Lo min Dagana. Keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na. Mooy baayu Cheikh Diop Modou Lamine Dagana. Keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na. Ki léegi Tuuba Tuuba dootu dellu Dagana. Ki léegi njur dëkk na. Keroog la Bamba dellu wubbib téere bind caaw bayit mu def ko seere. Bayit wa mooy wa mujj bind daaru. Baay Muusaa Kane keroog la jàppaat xalimbaam ngir waaru. Liftul karima wa addaama lil xiraa fala asaalo kaasiraaji fil xuraa. Borom jumaa ji soppi na woy wa mu woyoon fa daaru. Ngir leeri waay Dagana ñéppay waaru. Yoon wépp Seexu Bamba laalut xalimbaam wala daxaam lu dul keroog jaaraama daam. Ko weddi laaj Seex Moodu Lo min Dagana, moo ma ko doon xibaar waxam ja dëggu na. Bindal ma woy wa mu woyal baayam ba, ba muy musaafir daana yàgg ak Bamba. Rabbi bi jaay man waabtal mi kana xunni ilayka xaare jan min Dagana. Bamba ko wax baayam ba muy suuf yanke ba dem këram moom it dikkoon na Mbakke. Seex Bamba dellu ko fa wëy ngir may ya al këlkëlul yow maa de bopp wëy ya. Xaala Seyxul Xadimil Mbakkiyu li xaaliqi tafsiru Ahmadu Jóob Daganiyu wala du Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamul jëmmi fi masjidin Jurbeli daasi ab yal. Borom jumaa ji ni ko alkalkalul yawma minni saara max jooba karxan li taw di xiili ahmadan jooba. Inaaba aw xaaba xaata saara saabudin falan yasay la dayna xawlu max jooba. Laakin xalimtu bi anna Allaha maliki naamate yurid xada amrin kaana max jooba. Fa ablaw ya ilahi nayla matlabi waftax law kulla baabin kaana max jooba. Yooye bayit la defoon jox Baay Ahmadu mi dikkoon fi njaarim te soppoon daam te ak booba.
Rabbi bi jaayi Mustafa wa man duri salaawu baablil xuruuji min dëri. Bamba ko wax Alhaji Maajoor Siise, ñaani maas kamara duñ ko siise. Déglul ma wax laati xibaar yi gànnaar, gannaaw xibaar yi dëgga naag Ndar fa mu jaar. Cheikh Bamba mam gaawu la gonte Dagana, dugg ca gaali ndox ya jàllaa gëna. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal boole na kook ay saadix fan ya moo xam Dagana soobuwul dex. Xam fa ñeneenti fan ñu yor karoos ga, mu de ca war da romb waay tefes ga. Sëriñ Mamar Géey, Moodu Géey Lamborno, Aliyu Géey rakkam ja moo daa korno. Boole ca Ibrahima Baasil mbër la, teg Mustafa Gamma murit saadix la. Ñi lee yoroon karoos ga ànd ak Bamba ci ndigalal Cheikh Ibra Faal saadix ba. Cheikh Moodu Njaay Jóob, Moodu Géey karoosa ak Njuugu Njaay ñoo taxawoon ci suusa. Ñoom la borom Gaawaan joxoon Cheikh Bamba ñu di kuyit karoos ga ak reeram ba. Boobee la maam Cheikh Anta jënd kër ga fan Ndar, fa la du Cheikh ya naan fay warga. Cerey lekk cerey gam ak maraakiis la Siidi Anta daa def ak mburoog soos. Rax na giléem ren dina nag ren dina baa. Sàkka bay xara ganaar nel marxab ba. Lam sax fa Ndar ak Dagana ki gànnaar. Masula wumpantiiki Sidi Muxtaar. Keroog ba muy dem la ko jox ab leetar. Ne ko nga yor murit yaam nga tiitar. Murit bu ñëw boole liggéey ak jàng, na dem fa maam Ceerno te bum fa jeng. Kuy tërbiya na dem fa Sidi Muxtaar, wala fa Cheikh Moodu Ndumbe, Cheikh Ibra Saar, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, Cheikh Moodu Ndumbe Mbàkke, Cheikh Ibra Saar. Nañ muñ te ñépp jékki, te bu ma kenn dab ci réewum gànnaar. Li feeg ba maay toog woote ñuy siyaara. Leetar bi wër na Seex yi duñ ko fàtte. Mbindam Sëriñ Ibra ca laa ko sottee. Cey Yàlla ne leen cey xibaari Bamba. Manee su ko bind xajul ca xol ba. Dee su ko jeexal mooy donoy Rasuulu borom Tuuba jaloore yaa xar baax yi dootuñ suulu. Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka. Ñaanal fa réew mi ngërëmal njool Makka. Keroog ba Bamba jàll dex yay walwali. Duuse yi jëlaa ñoo jën ya naa ko yaawali. Suusaa ngi sant Yàlla ak garab yi. Ak dex ya Bamba xuus mu gis leeram yi. Jinne ya sàbbal ko, malaaka ya sàbbal. Ahlul badar jundari bii di ko baxal. Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari ya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibal madina. Subhaana man yuliju fi nahaari laylan wa idaari fi lashaari. Bamba ko wax jant safar ak baada du ko tere palamtu kookaay waada. Keroog la Bamba jàll mool ya de ko joow. Dagana ak Waalo barak ñépp di soow. Keroog la Bamba dellu bindab leetar di yeesalaat lam digle woon muy tiitar. Jébbal ko Cheikh Ahmadou Lo moom Dagana. Ne ko bu kenn ñëw bëx dama xat sa kana. May naa la yow ndigal nga toog fu Dagana. Ngir ku ma yónnee ku ma woo ba dikk na. Foofee la sax ay weeri weer yooyu yàgg na. Moo tax ñu naan ko Modou Lo moom Dagana. Wax ji li nag Mahmadan Touré ma ko xibaar. Mooy bëkk néega Bamba moo dem gànnaar. Gaaw ba Bamba wi dibéer ji la fa ñëw. Di bëgg dugg ko ya kër bar yaa ñëw. Cheikh Modou Lo Dagana moo ko xaaye. Wan ko mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyi. Loola taxoon mu toog fa taaxi yaayam boo sax ci ndigal baam fa soxna Faati Mbuuj. Ne ko lu waay riy riy ci réewum Soodaan, bum ñëw te waxuma ko réewam bi laan. Ma wax la gàdd ak naar ga Bamba nekkoon. Ba am yeneen taat ca gànnaar ngir kun. Ma wax la gàdd ak naar ga Bamba nekkoon. Ba am yeneen taat ca gànnaar ngir kun. Kun fa yëkkoonu xaada nii lil bëri. Wal bëri bil ma jaali mi lal bëri. Ngir bëgg a rocci buuti naari daymaan. Yóbbu ko Tuuba, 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 jox ko Daaru Raxmaan. Cheikh Bamba gàdd ak naar gu tudd Adda Baay. La jëkka wàcce naar ya naa ko yaade waay. Yaaram ya jóg di ko xëccoo naa tall. Ku nekk naa ko marabanta layla. Ku nekk naa ko suma xayma ngay jaar. Ngir maa fi nekkal léegi Sidil Muxtaar. Mu daldi wàcce fa ca digg kër ga. Ne màkk jublu penku mel ni kër ga. Mu yaaram ya sar xolle sa gan ya waaru. Kabala ya jiin mu ni buur gànnaar. Ñu ubbi seen xayma ya gallee tant ya. Génnee borom mal fa ya buublu xëtt ya. Dalde lalaa tàppe ya ak tuburto ya. Angege naa ya dalde indi karba ya. Dalde dalal Cheikh Bamba ratti naga ya. Rax ci gilim yu duuf ya xafra xar ya. Reer ya ne wer miyaw ma ak mbaaning ma. Ak lem ga ak warga wa ak tàndarma. Léppay jëlaañu ak si kër say jolli. Ba buur yu fori indi peñ yay xolli.
Léppay jëlaañu ak siikar say jolli ba buur yu for ya indi peñ yay xolli. Ñu daldi yónne ndaw ci Siidil Muxtaar, mu wax ko ci sa diya sibtul Muxtaar, mu wax ko ci sëdu abi sërif ba. Boobee la daldi defu wëyët Bamba yaarama raw soodaan ci xeeti bernde, moo tax mu sol leen leer ñu naan ba mandi. Cheikh Bamba jox na leen gilim ñu rendi, Serigne Matar Penda ko womut indi, jox leen baab xaalis bu ànda ay piis, wodee borom mël fa ya piis yi may luus. Cheikh Saadi boo way xasi daag maadi naa ji yet ko Bamba suul mi daadi. Lam ko ca wax ma ne su ko wayaale, waaye la tuuba noon ya laay waxaale. Lam ko ca wax ma ne su ko wayaale, waaye la tuuba noon ya laay waxaale. Ya ajiban baabil mataabi bunti tuub, Cheikh Bamba wubbi na ko noon yëpp a ngi tuub. Sëriñ Mamour siyaare bangu fan wi yal na ko Yàlla yokk barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka mu ne bismi illaahi ma dagaa.